Sant Yàlla bi ñu Yàlla maye tey ñu fekkee festival bi nga xam ne commune u Thiès Ouest moo ko organisé, muy festival boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi fi am sa aada, am sa cosaan, am lu la sa làkk woo xam ne sa maam daf la ko bàyyee woon te nga dëkk biir Thiès Ouest, nga dëkk biir Thiès, may nañ la nga ñëw wane ne man lii laa téye. Loolu nag moom mooy wane ne juróomi baaraam yi ci loxo, benn boo ci xeeb dana am foo xam ne da nga ko fa soxlaa doo ko fekk. Ay nit nag su fekkee dañoo bokk te ngay bañ ñuy xuloo, xeexu waaso bañ am seen diggante, da ngay naan kenn ku ne xoola sa morom li mu am ni mu rafetee, xoola li nga ci mën a jël nga téye ko. Donc festival bi valeur boobu laa koy jox man. Mais beneen valeur bi mooy dafay wan Afrique ñun ñooy ñan, bu Côte d'Ivoire ñëwee, wan Italie ñun ñooy ñan, bu Europe ñëwee. Donc loolu nañ ci bàyyi xel. Beneen bi, waxtaan bi ñu fi waxtaan tey muy lii di intelligence artificielle. Loolu di mel ne xel te nekk ci ordinateur, nekk ci internet bi, nan la ñuy def ba du gàllankoor li ñuy fent ñun en tant qu'artiste, du gàllankoor it lu ñu fi suñu maam yi bàyyi. Loolu nag di ko teel a waxtaanee dafay tax ñu am ngànnaay yoo xam ne dina tax loolu bu ñëwee du dal suñ ko. Buñ ko deful dina ñëw, dinañu bett, te nii ñu réseaux sociaux yi bettee ba jariñoo wuñ ko pour am xaalis, ñu koy jariñoo pour saagante ak noononte ba moytu. Loolu moo ñu dal ci IA bi. Mais IA bi nag moom mën nañu fexe ba retard bi ñu am ci réseaux sociaux yi ak ci internet ñu combler ko.
Ñetteelu édition Festival des peuples autochtones de Thiès, ñu koy amal tey ci dibéer ji 21 ak suba ci altine ji 22 juin. Tey nag ñu ngi démarré ak panel bi, waxtaan boo xam ne am na solo lool, ay boroom xam-xam séq ko. Lépp nag dellu ci wàllu suñu aada yi ak suñu cosaan yi, nan la ñuy mën a fexee ba mën a jëfandikoo jumtukaay xarala yu yees yooyu ñuy tuddee intelligence artificielle, ba fexe ba suñu taarix duñ ko ñàkk, waaye dinañ ko mën a lawal, dinañ ko mën a yaatal, dinañ ko mën a jàngale. Surtout nag ci jamono boo xam ni li ñu mondialisation indil, muy àdduna boo xam dafa gëndaloo, mooy ñëpp ñoo bokk culture, te demeewul noonu. Yàlla ni mu bindee àdduna mooy dafa bind xeet yu wuute, ku ci ne mu jox la làkk, jox la cosaan, jox la taarix, waaye waxul ku nekk nga toog fa nga nekk. Dafa bëgg ñëpp nag daal di mën a demlante, dem dikkalante. Yàlla defal ñu sutura nag, festival bi biñ koy sos ñun loolu moo ñu ci dugaloon, mooy fexe Thiès de façon générale ak Thiès Ouest de façon particulière, ñi fi askanoo cosaanoo ko, sanc ko, mooy séeréer noonu yi ñoo ko sanc. Bi ñu ko sancee, ñeneen xeet yi fekk leen fi, muy tukulóor yi, muy bambara yi, muy saraxule yi, muy joolaa yi, muy manjaago yi ak ñeneen ak ñeneen ñëw fekk si leen ba tey Thiès toy ni mu toy, ba Thiès am jàmm ji fi nekk, xeet yëpp duggante, xeet yëpp di benn. Loolu nag lañ bëggoon a jeqi, wane ko ba àdduna yëpp xam ko. Yàlla defal nañ ci sutura, ñu am ay gan tamit yoo xam ne ren jóge nañ bitim réew, te ba ñuy door festival bi loolu moo nekkoon suñu yitte, mooy fexe ba ñu dem ba festival bi ubbeeku ba yeneen xeet di ko fekk, rawatina xeet yi nga xam ne ñoo sosoo Afrique. Ndax ci liggéeyu Cheikh Anta Diop lim ñu xamal mooy xeetu Afrique yëpp ñoo bokk, parce que ñoom ñëpp ñi ngi cosaanoo Égypte, ñi ku nekk fa lañ jóge daal di tasaaroo ci àdduna bi ba sanc yeneen yeneen dëkk, moo xam Côte d'Ivoire la, moo xam Nigéria la, moo xam ba ci Sénégal. Ñu am gan nag yu jóge Côte d'Ivoire, donc jóge ci commune bu Ouélé, nga xam ni mook Thiès Ouest dañu nekk ay communes yoo xam ni dañu am convention de jumelage. Am gan tamit yu jóge Italie, ñoom it ñu am benn lëkkaloo bu dox suñu diggante, ñuy liggéey. Kon sant Yàlla bi nga xamee ni tey ci troisième édition bi rek Yàlla defal nañu suñu bëgg-bëgg, mooy tey festival bi ubbeeku na, nekk na réalité, te incha Allah yaakaar naa ni dina gën a jëm ca kanam, gën a ubbeeku, gën a jariñ ñi nga xam ni ñooy artiste thiessois yi, parce que buñ ko sosee tamit loolu bokkoon na ci objectif yi, mooy ñi sosoo Thiès nekk ay artistes di ci yëngatu, ñu fexe ñu jox leen cadre boo xam ne dinañ mën a génne li nga xam ne moo nekk ci ñoom, jaay seen bopp, jaay culture Thiès. Donc alhamdulilah daal, sant Yàlla bu baax a baax ci aspect yëpp boo seet rek, fànn yëpp boo ci jël rek, tey festival bi mi ngi am tànku kanam di jëm kanam. Te boo sosee mbir loolu nga ciy ñaan, Donc Yàlla jëm kanam, ñu gën ko fekkee, comme ni ma ko waxee sànq, ñu dem bay féete 100e édition bi. Amaana bu boobaa sax ñun dañuy ñëw nekk invité, toog di seetaan. Thème bi, ñaar ñi ko séqoon, muy docteur Massamba Gueye ak docteur Souleymane Niang, ki nga xam ni mooy Abdou Aziz Gueye doon leen modéreel waxtaan bi. Ñoom ñaar ñëpp boroom xam-xam lañ, comme ni ma ko waxee, ci liñ leen jox, te ci loolu la ñuy yëngatu. Boo leen dégloo, xam nga ni waxtaan bi yàgg na, mais public bi ñëpp a ngi toog di leen déglu, di xerewlu, parce que li ñu doon wax dafa am solo te dafa intéressé nit ñi, daf leen laal ci seen dund. Mooy intelligence artificielle jumtukaay la rek, comme tey ni portable nekkee jumtukaay, comme ni micro bii nga ma tàllal nekkee jumtukaay, comme paaka ni mu nekkee jumtukaay. Nit ki nag mooy xool lu mu ciy def ak nu mu koy jëfandikoo. Loolu moo am solo. Donc te loolu wane nañ ko bu baax a baax, wane ni intelligence artificielle boobu am na njariñ, waaye am na ay gàllankoor. Ñun nit ki nag mooy tànn, surtout ñi nga xam ni ñooy artistes yi, ñoom ñooy fexe ba jumtukaay boobu ñu jël ko, gën a ñoŋal seen liggéey, gën ko lawal, gën ko suqali. Donc kon liñ ci doon séentu mooy loolu, fexe ñu bañ a ragal xarala yu bees yi, bañ a ragal modernité, bañ a ragal avancement, parce que àdduna bu mu sosoo ba léegi, ala kulli al foog ay invention di am, foog ay découverte di am, fekk àdduna di avancer. Bu njëkk suñu maam yi buñ daan togg, xëy na dañuy taxani ñëw mën a togg, mais léegi gaz mi ngi fi, kenn du ko bañ. Léegi dem nañ sax ba cuisinière am, kenn du ko bañ, parce que modernité la, te day wàññi liggéeyu jigéen, te day tax wér-gi-yaram gën a jëm kanam, parce que xëy na nañ daan liggéeyee, coono ya ca daan am bokk na ci li daan jur lu bari bari ay jafe-jafe ci wàllu yaram. Noonu la intelligence artificielle mel tamit, mu nekk loo xam ni nit moo ko créé. Comme nit moo ko créé nag, warul jommal nit, waru ko jaaxal. Nit moo ko war a mën a jël, def ko loo ko li mu ko bëgg a def, jëmale ko fi mu ko bëgg a jëmale. Donc loolu la, loolu je pense que feeñ na bu baax ci thème bi. Waaye nag li ci ëppati solo mooy surtout suñu làkk yi. Wane nañ bu baax ni làkk yi il faut que ñu jëfandikoo ko, surtout nag bu dee réew mu mel ni Sénégal. Yàlla defal ñu xéewal gu doy ni foo dem ci Sénégal, làkk yi ñuy wax làkk wolof, ñëpp ko dégg, daanaka sax ñëpp koy làkk. Loolu amul ci Afrique pratiquement, amul sax ci àdduna bi pratiquement. En tout cas man ci li ma ci xam, xéewal gu mel noonu daanaka Sénégal rek la am. Mu nekk làkk woo xam ne fi la sosoo, ñëpp di ko wax. Soo demee ci yeneen réewu Afrique yi, bu ñu déggantewul seen làkk cosaan, français la ñuy wax, maanaam langue étrangère la ñuy wax. Mais Sénégal, Yàlla def na fi sutura, ñun ñëpp ñu am làkk woo xam ni fi la sosoo, ñëpp dégg ko, ñëpp mën koo wax. Donc loolu je pense que buñ ci sukkandikoo, war nañu mën a fexe ba suñu taarix ak suñu histoire, ñu xool nan lañ koy tëggaate ba du réer, waaye jàngal ko suñuy doom ak suñuy sët ak suñuy sëtaat, parce que loolu rek moo ñu mën a permettre ñu mën a développement bi ñuy daw boobu ba tey di ci topp, réew mi suqaliku jëm kanam, loolu rek moo ko mën a indi. Donc kon làkk wi nañ ko jël, gën ko fonk, gën a xool nuñ koy yaatale, waaye gën a yar suñu doom yi ci làkk woowu, xamal leen ko, jàngal leen ko. Li gën a feeñaat ci thème bi aussi, li ñu waxtaan mooy xam-xam. Àdduna bi ñu toll, àdduna xam-xam la. Ku amul xam-xam bokkoo, ku amul xam-xam doo dem, ku amul xam-xam di nga tardé, te dinañ la jëfandikoo. Ñi am xam-xam dinañ la jëfandikoo jëm ci kanam. Donc kon loolu moo war a tax suñu doom yi ñu gën leen a tàggataat ci xam-xam. Donc éducation, enseignement dafa am solo, xam-xam dafa am solo, mais ñu tëggaat suñu njàng, suñu système éducatif, xool contenu yi, xool liñ ciy def, li ñuy jàngal suñuy doom, su fekkee bëgg nañ jëm ci kanam. Je pense que loolu feeñ na aussi ci waxtaan wi tey. École yi dañ naan lu tax li ñuy tuddee ay mathématiques bariwul Sénégal, ay littéraire ñoo gën a bari. Boo dégloo tey professeur bi, di nga xam en partie loolu fu mu jógee, parce que ni africain di xalaate wàllu màndaxe, mooy mathématique, ak ni ko européen di xalaate bokkul. Psychologiquement ni ñu leen yaree bokkul, moo tax dégg bi day jafe. Mais bu ñu ko jàngale woon ci suñu làkk laa, dinañ gis ni changement dina am ak yeneen ak yeneen yoo xam ni feeñ na fi. Kon daal xam-xam mooy, je pense que mooy cëslaay li nga xam ni war nañ ci sukkandiku Pour tabax suñu réew yi pour ñu jëm kanam.
Thiès Ouest prennent la responsabilité de porter le patrimoine dans le cadre de leurs attributions. Parce qu'on oublie souvent que la culture est une compétence transférée. Donc à partir du moment où on a un espace comme ça, cela permet à toutes les communautés de se rendre compte qu'ils appartiennent à une commune. Et si on regarde bien, commune et communauté commencent de la même manière. On a un adjectif, c'est qu'est-ce que nous avons de commun. Si chacun se sait à sa place, respecté, personne ne regarde de travers l'autre. C'est pourquoi les festivals de cette nature-là, que Thiès Commune organise avec le docteur Mamadou Djité, ce sont des ciments pour la cohésion nationale. Si chaque commune met en valeur l'ensemble des habitants et l'ensemble des communautés et met sur orbite l'ensemble des patrimoines, personne ne se sentira délaissé. Et c'est pourquoi moi je salue cette ouverture, d'autant plus que cette année, il prend la responsabilité d'inviter l'Italie et d'inviter la Côte d'Ivoire. Une ouverture sur l'Afrique, une ouverture sur le monde. Et qu'on puisse avoir maintenant une conférence sur l'IA, les enjeux de l'IA et ses défis, au moment où les acteurs culturels se posent cette question et dans le domaine artistique, c'est de l'anticipation. Si les leaders n'anticipent pas sur ces questions-là, posent des débats de cette nature-là, en langue nationale comme en langue extérieure, nous aurons à subir et nous ne devons pas subir l'IA. Nous devons prendre l'IA comme outil de travail, dompter l'IA et irriguer l'Internet de contenu pour que l'Afrique ne soit pas mal vue.